Auzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa azwaajihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balaax, di leen balaax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daarayni, di ko sàkkuwaat ci yéen, di baalu àq lu bare bare, ndax ku wax rek du ñàkk da nga juum, donte nekkutoon sa jubluwaay. Te it mel na ni ñi lay déglu it bari na ci ñoo xam ne ñoo la gën a xam li ngay wax, dàq la ko waxit, gën la ko juble. Waaye mbokk yi, day am ñuy laaj ci ay laaj yu wuute ci ñàkk xam wala boog bëgga leerlu ci al awalim mooy lan. Waaye dañuy wax rek li boroom xam-xam yi wan wax rek: raximallahu imra'an arafa min ayna wa fi ayna wa ila ayna. Maana Yàlla day nar naa jubal as cam soo xam ne namm naa xam fan la jóge ak fi mu nekk, lan la fi def ak lu tax mu ne fi, ak bu jógee fii fan la jëm ak lan la fay wut. Kon loolu mën nañu wax ne mooy solo su waxtaan wi ci laaj yi mbokk di laaj ci awalim yi wuute. Waaye tey na dañuy dikk ci barab yi nga xam ne moom la doomu aadama di jaar ci ak dundam, ci ni muy wëlbatikoo ci awalim yi. Suñu wax al awalim nag, ñu koy tudde al alam wala monde ci français. Am na ay déggin yu wuute nag. Bokk na ci mooy mbindeef yépp. Bokk na ci dinañ koy wax jublu ci kullu sinfin min asnaafil xalq, maanaam bépp pàcc ci mbindeef, lu mel ni nga ni alamul ins, monde nit ñi, wala nga ni monde jinne yi, wala nga ni monde xaywaan yi, maana animaux yi, wala nga ni monde nabaat yi, gàncax gi. Loolu ab dégg la ci. Mën nga cee dégg it li ñuy tuddee al xaara. Mën nga cee dégg tudde lu ñuy tudde alxaara, te mooy continent. Ndax bu ñuy wax alxaara, al alamul jadid, ñu ngi ci tudde, ñu ngi ci jublu ci monde bi nga xam ne moom lañ mujj découvrir, te mooy Amérique. Wala nga ne al alamul xadim mooy continent, les anciens continents comme Europe, Afrique, Asie, nga xam ne moom lañ yàgg xam. Yooyu danañ ko wax jublu ci loolu. Wala ñu ne al alamul ghaib mooy lépp loo xam ne kumpa la ci nit, des na ko waxee alam. Wala ñu tuddee alam kullu kawkabin fil falak, maanaam planète yi, bépp planète ba nga xam ne dafa ne ci orbite, dinañ ko tuddee alam. Kon loolu ay déggin la ci alam, ak yeneen déggin sax yoo xam ne xañ na indiwuñ ko. Waaye nag li nga xam ne moo am solo mooy nit ci jëmbam, mën nga ne ñaar la: benn matière la ak benn rawxaan. Ñi nga xam ne nag ci matière rek lañuy gëstu wala moom lañ gëm, nga xam ne pour ñoom dund gi moo am, dunduk àdduna gi ñu nekk moo am, muy matière, ñuy làmb di ko gis, di xool di ko gis, amul fu mu bàyyi ko, buñ faatoo it amul feneen fuñ jëm.
Maanaam buñ faatoo jeex na, suul nañ leen, jeex na, amul benn àddina bu ñuy dellu. Loolu bari na ci ñu ko gëm ci philosophie ak ñi nga xam ne gëmuñu diine, ñu ci bare bari loolu lañuy dund. Waaye loolu yomb na dàq, ndax bokk na ci li ko mën a dàq mooy bu fekkoon ne ndóomoor bi nga xam ne mi ngi ci biir ndeyam juddoogut. Ndóomoor buñ koy wax mooy aljaniin, mooy kiñ ëmb ci biir ndeyam. Xam nga kooka bu dee xalaat ne moom foofu mu nekk nag, loolu mooy ak dundam, amul beneen alam bu mu war a jàll, amul beneen monde boo xam ne bu jigee foofu war na faa dem. Déedéet. Kon loolu njuumte la, ndax kuñ ëmb ku ne ñaare danga génn ci biirum ndey, moo xam danga ci génn bakkan wala danga ci génn wala lu dul bakkan. Kon loolu yomb naa dàq. Waaye nag dañuy dellusiwaat ci diine lislaam nga xam ne moo ñuy gindi ci loo xam ne xalaatuñ ko, xamuñu ko, ndax xalaat rek da du doy ci diine. Te ñooñu seen xalaat rek ci lañ sukkandiku, xañ na amuñ lu leen wammat ba leeral seenu xalaat. Waaye Alxuraan bi nga xam ne mooy leeral lépp, mooy leeral fa ñu jóge, fii ñu ne ak fañ jëm. Bokk na ci lim wax ci aaya bi muy: walaxad karram na bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri warzaqnaahum min altayibat wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqna tafdila. Kon loolu tegtale na doomu aadama Yàlla bind na ko, teral na ko teranga bu njëkk ci jëmbi mbindeefam nim ko toggalee, muy mbindeef mi nga xam ne mën nañu wax ne bokk na ci mbindeefam yim gën a fonk, mu wane ko ci bindin wim ko binde. Moo tax mu wax ne laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwim. Mu ne waqad xalaqakum atwaara. Atwaaran mooy ay tolluwaay lañ leen binde, ay jaarwaay yi ngeen jaar ba ne cëpp, bu ngeen faatu ay jaarwaay yi ngeen di jaar ba jàll feneen. Kon loolu war na ñu jàngat. Kon loolu yàlla nañu jàngat doomu aadama nekkam gim nekk fii ci àddina, ak li jiitu ak nekkam muy ñëw ci àddina, ak bu bàyyi ko àddina fam jëm. Xam nga ne doomu aadama, Alxuraan tudd na ko ba tàyyi, jaar na ci ban, bind na ko ci ban suuf, jaarale na ko ci nutfa, ci ndox muy maniyu, mu nekk ci ndiggal waajuram. Ginnaaw bi mu tàbbal ko ci biiru ndeyam, lu ñu tudde placenta rahim, mu toog fa 9 weer wala lu ko yees, mu génn nekk liir, nekk gone, nekk waxamaane ba keroog muy màggat. Moo tax Alxuraan wax ne wallazi xalaqakum min turabin summa min nutfatin summa min alaqatin summa yuxrijukum tifla summa litablugu ashuddakum summa liyakunu shuyuxan wa minkum man yutawaffa min qabl wa litablugu ajalan musamma wa laallakum taaqiluun. Moom beneen laaye bu dëpp ak moom fi mu waxe Aadama wala wax malayka yi: fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqaw lahu sajidin. Doomu aadama njëkk àddina dafa am lu ñuy tudde aalamu zarra, ñu bari di ko laaj, wala aalamul ishaad wa ahd, wala aalamu alastu, mooy jamono bi mbindeef ya nekkee pepp. Li aay bi firndeel ko, muy aay Alxuraan bi firndeel ko: wa iz axaza rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatuhum wa ashhaduhum ala anfusihim Alastu bi rabbikum? Qaalu bala shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hada ghafilin. Alamu darra liñ ciy dégge mooy xalqul arwaax, njëkk Yàlla ruuxi doomi aadama yi njëkk ñuy tàbbi ci jëmm, wala njëkk mu leen di transformé di leen jaarale feneen. Ci la loon Yàlla gaarale ci coobareem al iman, am ñu gëm Yàlla ci seen coobare, am ñu ko gëm ci lu dul seen coobare. Mën nañu wax ne kon fa la yëf ya tàmbulee. Moo tax ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ, am nañ ci ñu Yàlla may jamono jooje ñu mën koo fàttali, di ko fàttaliku, di ca wax bañ ko lañ ca defoon ak ña nga xam ne àndoon nañ. Am na ay nit Yàlla yu ko Yàlla may ñu koy fàttali. Noone la am nit Yàlla yu Yàlla may ñuy fàttali bañ nekkee seen biiru ndey wala bañ nekkee seen ndiggal baay. Yooyu am na ay may Yàlla ñoo xam ne Yàlla may na leen ñu koy fàttali, donte bari na ñu koy weddi, waaye loolu ay may Yàlla yu may ay nitam. Moo tax nit Yàlla yi di ci wax yu mel noonu lu bare bare, nit ñi di ko weddi, fekk boobu déedéet, ak fàttali la leen di Yàlla fàttali ca jamono jooje, te loolu ci xeeti kashu la bokk wala sax ci xeeti fatxu. Ni Yàlla maye ay nitam ñi nga xam ne buñ la gisee xam, ni Yàlla maye ay nitam buñ la xamee xam ndax yow waa àjjana nga wala waa sawara nga. Am nay nit Yàlla ñoo xam ne may na leen buñ waxtu wu ñu war a faatu ñu xam ko. Am na ci ay nit Yàlla sax yoo xam ne may na leen ñu xam ñi nekk barsàq la ñuy dund ak la aju ci seeni mbir. Yooyu yëpp Yàlla may na ko ay jaamam ci kéemtaanam ak ci kàttanam. Loolu doo ci gis ki koy def, waaye Yàlla nga ciy gis. Kon buñ tuddee aalamu zarra mooy ruuxi doomi aadama yi njëkk ñuy jaar ci yeneen jaaruwaay yooyu. Li boroom xam-xam bi di wax sabatatil maarifa fi qulubihim wa nasul mawqif, lépp ci nit ñi fàtte nañ ko, waaye taxawaay ba moom lu sax la. Ba Yàlla waxe ruux ya nag ci gëm Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëkk wuyu, topp ci yeneen yonent yi, topp ci nit Yàlla yi ila axirihi. Kon man nga ne doomu aadama ak faatu du dara lu dul al intixaal min xayaatin ila uxra, mooy jàllantu gi ruuxi doomu aadama di jàllantu, di jàll dem feneen, jóge ci aalamu zarra ñëw ci aalamu turaab, bind gi ko Yàlla bind ci suuf, jóge ci aalamu turaab ñëw ci aalamu not, dugal gi ko Yàlla dugal ci ndox muy maniyu, jóge foofu ñëw ci aalamul aslaab, te mooy bi mu bàyyi ko foofu Yàlla def ko ci ndiggal baayam ba keroog muy tàbbi ci biir ndeyam. Kon yooyu ay tolluwaay la yoo xam ne doomu aadama da ciy jaar te ñëpp ci jaar. Ginnaaw bi mu dund kem li ko fi boroom bàyyee ba keroog muy faatu dem ci aalamul barzaq. Moom la Alxuraan wax ne wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubasuun, te mooy barab bi nga xam ne moom la njëkk doomu aadama di jaar bu faatoo, mu dox diggam ak bisub xisaab ba. Imma rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari niiraan. Xam ne barab la bopp nit mën na caa dund, nekk ni dund gu teey mel ni àjjana la ne, wala it ñu mugal ko ci mbugal mu taratar mel ni sawara la ne. Te loolu Lu am la, lu mata bàyyi xel la. Mu jógee ci alamul barsaq ñëw ci yowmul xashr, mooy bis bi nit ñi di ndekk, Yàlla di leen dajale. Wa anna Allaha yabasu man fil qubur. Te lii Alxuraan du ko tudd tudd gu leer, wuuteeg yenn téere yi lu mel ni Tawraat nga xam ne junj ko. Bu dee ñëwee ci Injil muy évangile, junj na ko, waaye junj bu gàtta gàtt. Waaye ma Alxuraan na nga xam ne moo dajale téere yépp ba noppi am lu téere yooyu nga xam ne amu ko, leeral ko leeral gi leer naññ. Su jugee ci yowmul xisaab nag, nga xam ne ci lañuy càmbar ay mbiram, mu soog a def intixaal, mu soog a jóge foofu dem nag ñuy tudde aalamul janna awi naar, nga xam ne foofu mooy nihayatul mataafam. Benn Yàlla tàbbal ko àjjana, Yàlla nañu ci Yàlla boole, way laa Yàlla tàbbal ko sawara, wal iyaazu billah. Te loolu la Yàlla dig jullit ñi: waada Allahu almuminin walmuminat jannatin tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha wa masakina tayyibatin fi jannati adnin wa ridwanun min Allahi akbar, zalika huwa alfawzu alazim. Waxaat feneen ñuy jëm sawara: waada Allahu almunafiqina walmunafiqat walkufaara naara jahannama xaalidina fiha hiya xasbuhum wa laanahum Allah wa lahum azabun muqim. Yàlla na ñu ci Yàlla musal. Kon barab yi la doomu aadama ji jaar, muy alamu zarra. Soo ko dégg mooy alamul ishaad, mooy alamu alastu, jëkk Yàlla bindee ruuxa yi. Ñëw ci alamu turaab, mooy jaare gi Yàlla jaarale ci suuf ci ban. Ñëw ci alamul aslaab, mooy ginnaaw bi mu nekkee ndox, Yàlla tàbbal ko ci diggal mbaayam. Ñëw ci alamul arwa arxam, mooy bi ko ndeyam ëmbee mu nekk ndóomar ci biiru ndeyam. Ginnaaw bu mu génn foofa nag, ñëw ci alamu dunya, nga xam ne ci lañ koy soog a togg jëf, ci lay jëfe li ko yóbbu àjjana wala ci lay jëfe lu ko yóbbu sawara. Alamu dunya nag day barab boo xam ne barab bu am solo na, ndax man nga ni mooy définir lépp. Ci la Yàlla yónni yonent yi ngir ñi jubal leen. Moo tax dund gi nit di dund ci àdduna dund gu am solo la, donte boo koy xool ci ndax alamul dunya, alamul barsax moo ko gën a yàgg, ndax am na ñu tëdd barsax ay junni at. Kon diir bu gàtt bi mu nekk àdduna war naa góorgóorlu ci jaamu Yàlla ak lu koy dimbali ci mu mën a fàggu tuyaaba bu baax a baax. Lu njëkk nag loolu dara njëkku ci mooy farata li Yàlla farata ci moom, muy arkaanul islaam xamsa, topp ci nag ay dollen di def lépp lu baax, di ko wax ak di ko jëf, di ñaan suñ boroom nag gindi ko teg ko ci yoon, ndax gàllankoor yi bari na lool. Ginnaaw bi jógee foofu nag lay ñëw ci alamul barsaq, alamul xisaab ak alamul janna wa naar. Kon yi yëpp ay tolluwaay la yoo xam ne nit ki da koy toll ci ak dundam ba keroog muy tàbbi àjjana. Kon ñu def lu dul ñaan borom bi subhaanahu wa taala moo gën ñoo gindi, gën ñoo teg ci yoon. Lu bare bare nag dinaay faral di tudd turu Yàlla ci yu wuutee woote, nit ki di ko sikkar ak ay istigfaar yoo xam ne danañ ci joxe ay dog incha Allah, ak laa ilaha illallah yoo xam ne leeraloon nañ na ko. Loolu lépp bokk na ci liy dimbali nit ki mu gën a gindiku, gën a jege borom bi subhaanahu wa taala, ndax lu am solo la, ndax àddina moom yaar rekk fi am: liggéey luy tax nga mën fi dund ba doo soxlaal kenn dara, ay ak itamit ba mën a dimbalee ci sa wàllu alal, ak itamit ba aajo joo mën a am muy ak wéridi wala soxla nga mën cee def tàbbal sa wërsëg. Loolu liggéey koy maye. Beneen bi it mooy jaamu Yàlla, ndax fii nga koy fàggoo, kenn du la ko fàggul nag, yow képp yaa koy fàggul sa bopp. Mooy jaamu Yàlla goo xam ne Mooy dundal sag ruu, moo lay dundalit ginnaaw boo faatoo. Ginnaaw boo faatoo dem barsàq, jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla mooy nekk sa dund foofa. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, mooy ñaar yooyu, liggéey ak jaamu Yàlla. Yaar yooyu nag, bu la fexeel ba bu la ci kenn jële way ci deng ko la ëppale ci Yàlla la, xamal ne dala gën a ragal Yàlla, dala dàq jaamu Yàlla. Ci la nit ñi rawante. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci waxtaan wi. Bëggoon nañ lu ko gën a leer ak lu ko gën a jub, waaye xañ na lii moo fi jàppandi. Di jégluwaat bu baax a baax lépp loo xam ne njuumte la, lépp loo xam ne nag lu jub la, ñu sant ko Borom bi subhaanahu wa taala, xam ne Yàlla la, waaye di suñ xam-xam. Di leen jox dig daje ci beneen jataay, incha Allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.